Ñoo yow yaay seen premier ministre, yaay seen président de la République, parce que passeport ay sénégalais lañ yor. Donc il faut faire la balaa maa dee ñu ne non, dafa génn en tant que parti Pastef. Non, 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 non. Saay su nga nit booy ànd ak moom, boo ko nangu toog dëgg rek mooy naafeq ngay doon. Man ragaluma ku ma ŋàññ ak ku ma tàccoog laa ci yemale. Yaa ngi dégg? Dama ne boo jëlee ay avocat, ñun fii Amérique, boo jëlee avocat mooy da ngaa jël say droit jox ko nit pour mu défendre la. Donc nit bu lay défendre, moom moo war a taxaw ci ay conférence de presse wax li xew pour que ñu xam ne y a séparation. Mais mënoo ñëw en tant que jëmm ji taxaw alimenter débat yi, sànni ay trac. Nit ñi nag dañuy xaar, nañu wax dëgg. Ku mel ni Badara Gadiaga nga xam ne yooyu lay xaar, nga sànni ko trac, ngeen sànni leen trac ñoom ñëpp, ñoom ñu ñëw fayu, ñëw ñu bëgg ñëw taxaw di victimiser wu. Nañu wax dëgg. Su nga nit gis nga nit, Yàlla dëgg la bëgg. Man ku may mere nag ma mere ci dëgg, mais li ma lay wax mooy dëgg. Sonko moo alimenté lii. Bu ñëwoon tey jii nii jógee Chine, conférence presse boobu mu def, mu ñëw wax ci ne ah sangam loolu dina am, forum bi mu ngi ñëw octobre, ñëpp xam nañ ko. Mais bu buggul woon coow li aw tey jii xew lu mel ni tey jii li ñu def Amadou Ba tey jii nii, waa TFM ñëpp xam nañ ne dañoo contre Sonko, dañoo contre gouvernement bi. Ba moom mu dem fa parce que wax nañ ci ay question Adji Sarr. Léegi ñu delloowaat ñu ci 2023 ci ay Adji Sarr, Sonko moo ko tëddee, ay corruption de la jeunesse ak ñun dépassé nañ foofu. Nañ wante dëgg. Francine Keita, ñu ngi lay ziar. Dépassé nañ niveau boobu. Léegi kan moo ñu indiwaat foofu ni? Léegi nañ wante dëgg, kan moo ñu indiwaat ci débat wu Sonko, Adji Sarr, ay tëddee na ko, tëddeewu ko, ay dañu tij? Non, nañu wante dëgg. Non, nañu wante dëgg. Kan moo ñu indiwaat foofu? Ndax Badara Gadiaga la, Badara Gadiaga, ndax waa Macky Sall yi la, ndax waa opposition bi la? Mais ñun la, mais ñun suñ bopp la. Léegi nag du ñu waxante dëgg. Bu ñuy waxante bu leen bu ñu demee ci plateau yi di wane ne ñun mën nañoo wax, ñu dominer ñu ci wax, saaga suñu leader, ñu ñëw victimiser, ñëw taxaw ne non, dañoo war a woo ñu tudd ñi yor wàllum télé yi, non, na ñu saisir, na procureur saisiru. Mais ñun victoire yi ñu am ci yeneen plateau yi, est-ce que tey wax nañ procureur na autosaisir? Non. Victoire yi ñu am yëpp, ndax wax nañ procureur na autosaisir ci plateau yi? Kenn su ñun waxu ko. Au contraire, dañuy jël ay vidéo di mbalak ñooñu, di leen kaañoo. Na wax dëgg, fii patriote bu dem wala pastefien bu dem ci plateau mini ma malmené son interlocuteur, maanaam da ngay gis ñun wala samay moroom ak ñenn ñu mel na ñooñu di kaañoo ñooñu. Waaye léegi ñun buñ ñu ko defee tey jii, ñu dominer ñu, malmené ñu ci plateau, nañ nangu, démocratie la, nañ nangu, parce que ñun ñoo dem foofu te ñun ñoo indi coow li. Sonko bu ñëwuloon ci ba mu jógee Chine ñëw taxaw di wax waxu police, di wax waxu Adji Sarr, di wax safara, di wax waxu tijjiwaat dossier, mun tij dossier bi, ñu ngi koy tijji. Avocat bi nañ wax ci jeex, ñu xam ne c'est professionnel, ñu tijjiwaat dossier bi, li ñuy gérer ñu gérer ko ci sutura, ñu war a wuy ji wuy ji, ñi ñu war a woo ñu woo leen. Mais nga taxaw def conférence de presse, tijjiwaat débat bi, Sénégalais yëpp amaat ci buntu, ñu delloowaat ñu ci Adji Sarr, Sonko, Mbaye Mbaye Niang, sangam sangam. Te ñun ñu war a, merci Francine, ñu war a nekk foo xam ne instant bi li ñu soxla mooy nan la ñuy fexee ba Sénégal suñu bor bii di 19 milliards yi ñuy sonal, 19 000 milliards de francs CFA yi ñu war a fay, suñu santé bii war a jub, suñu tali yi ñu war leen a defar, suñu mbay mii nga xam ne xamuñu fu ñuy jaar, amuñu industrie, suñu pétrole bi nañ ko fexee ba génne ko, nan la ñuy fexee ba ñun ñu nga ñuy ñu delloowaat ñu ci ay Adji Sarr moo tuddee Sonko, corruption de la jeunesse, ngi ñu bëgg a victimiser waat. Man dama newul ci yooyu, newatuma ci yooyu. Man xala li may défendre, défendre naa ko ba pare de. Ku yaakaar ne maa fi nekkaat naan maa ngi delluwaat ci la ma nekkoon, aw ma jot boobu. Yaa ngi dégg? Nañuy am fulla ak fayda, xam lu ñu tax a jub. Nit ki booy ànd ak moom, da ngay ànd ak moom ci fulla. Man doo nekk ci li nga nekk, def say ñombe, bëgg ñoo taxawaat nit ñi naan noonu nañ leen ko, ku nekk di wane ne yaa mën a défendre lii. Loolu défendre de, loolu ñàkk fayda la ak ñàkk fulla. Nit ki da ngay am fulla. Yaa ngi dégg? Man du ma rey sama bopp fii, maanaam joxe sama dignité, joxe sama lépp. Nit ki lijjantiwu la ba heure bu ko neex mu saa yu leen neexee ñu def seeni bêtise, ba heure bu leen neex après ñu ñëw ne di xaar nit ñi taxaw, booy taxaw, ku nekk yaakaar ne yaay waxkatu projet bi, te koo ci soxla du la faale. Ñoo wante dëgg, koo ci soxla du la faale. Tey jii nii ñun on est en train d'accompagner le gouvernement et le projet, mais ñun nekkuñu fi di défendre loo xam ne weesu nañ ko. Suñuy ñuy fàttaliwaat démb. Lu ñu bëgg mooy bu ñu tijjee dossier bi, nañ ko tijji sutura, Ñi war a wuy ji, Sonko bu waree wuy ji na wuy ji. Yaa ngi dégg? Sonko bu waree wuy ji na wuy ji, président Ousmane Sonko na wuy ji. Mame Mbaye Niang su waree wuy ji na wuy ji, Adji Sarr bu waree wuy ji na wuy ji. Moom en tant que ay représentant, yow na ngay amee ay avocat ba pare bëgg a wax kon looy doy avocat yi? Nit ki boo amee avocat da ngaa war a tëj sa gémmañ. Bu dee da nga ne séparation des pouvoirs, jël nga ñu lay représenté, nañ la waxal. Yow yaay le yow yaay yow en tant que président Ousmane Sonko, yow yaay le président de, yaay le premier ministre de tous les Sénégalais, ku mu bëgg ku bañ. Macky Sall mi la doon xeex démb sax, yaay premier ministre am tey. Yaa may dégg? Macky Sall mi la doon xeex démb, nga xam ne moo doon président, tey yaay premier ministre. Abdou Diouf ak Ablaye Wade ak ñiy dund ñëpp, Mame Mbaye Niang ak Adji Sarr mi la jiiñoon ak ñëpp, yaay seen premier ministre. Kon mbir mi na tegu ci la. Bu ñëwee séparation des pouvoirs, bu ñëwee rupture, maanaam da ngay nag dañuy nangu ne rupture bi ñun ñëpp nañ ci taxaw, ñu booloo ko. Mais mënoo ne rupture ba mu neex la nga taxaw, ñëw taxaw wax lu la neex, sànni nit ñi trac, nit ñi fayu, ñu ne léegi nañu woo CNRA, nañu woo procureur. Mais ñun dañu wax dëgg, on est kii? Dañu wax dëgg, ñun la lañ bëgg, la lañ bëgg, xamuñu ko. Sonko bu génnul woon tey jii nii indiwaat coow lii, billaahi coow lii ñu fàtte woon nañ ko. Moom moo ne nañ tijjiwaat dossier bi. Léegi dossier bi tijjiwaat nañ ko, wax ju ak wax ji ñoo ànd. On est prêt encore pour beneen un an boo xam ne Sonko, Mame Mbaye Niang, Adji Sarr moo ko tëddee, tëddeewu ko, kan moo dem fii. Ñun dañoo sonn ci yooyu, dañu cee fàtte. Ñun loolu dépassé nañ ko, dañoo sonn ci yooyu. Man sonn naa ci werante ci bay bëgg a dee. Yéen ñi may seetaan, da ngeen cee werante, sonn ci bay bëgg a dee. Nañu waxante dëgg, kan moo ko génnee wax ji? Sonko moo toog def conférence de presse. Nit du Yàlla, du yonente bi, dafa juum foofu, dafa juum. Su fekkee ne yow da ngay ànd ak nit, da ngeen ànd ci dëgg. Sonko instant bi nii, ñun lu ñu dal nii moo ñu ko teg. Te préparez-vous de, li ma leen wax nii, gis nga dossier bu tijjee, gars yi xoolal, xam nañu fi ñuy jàppee. Dafa neexul nga yor sa leader, ñu naan ay moo violé ak violé wala moo ko tëddee. Gars yi fu ñu jàpp xam nañ ko de, fa la ñuy dut baaraam bi. Ñun weesu woon nañ niveau bii quoi. Ñun instant bi xam la ñuy wax, nan la ñuy fexee ba développer Sénégal, ñun immigré ñu ñibbi. Nan la ñuy fexee tey jii nii ba fexe ba tey jii nii maanaam Sénégal mel ni Dubaï, parce que pétrole mi ngi génn. Débat yooyu la ñu waroon di indi, ñu ko doon commencé di génn. Clair, dama koy seetaan, damay bëgg nga seetaan Cheikh beneen gain bi sant xaw ma nan ñas taalibe Baay ba mu yor ndel bi nii, ñu débat yu neex, ngay jéem a comparer nan la ñuy fexee ba xam nga Sénégalais yi dem ci beneen niveau. Après ñu indiwaat ñu ci ay détails wu Adji Sarr ak ay maa ko tëddee ak tëddeewuma ko woon, ñëpp dinañ fay, dinañ ñi, mais après on est nañ assumé ah. Tamit Amadou Ba tey jii nan ngay demee ku mel ni Amadou Ba, yow même pas 2 mois weeru koor bi nga dem fa plateau boo xam ne yow nangu nga ko, ñëpp Sénégalais yëpp waxoon na dañ koy boycotté, ah ne nañ boycotté TFM bu ñëpp d'accord ñu xeexle la ne yow ñii dañoo réew, ñii dañoo manqué respect Ousmane Sonko suñu leader, lii ak lii ak lii. Yow nga yolo su dem fa ñu toroxal la, toroxalaat sa leader, toroxal ñu ñun patriotes yi. Léegi ngeen ne ñun patriotes yi, ñi nga xam ñoo nekk ci réseaux sociaux yi tey joxoo leen ñu cër, ñi nga xam ne ñoo nekk ci di défendre projet bi du subaak ngoon ak seen i plateforme. Ah ngeen ne léegi ne leen nit ñi défendre quoi, parce que yéen dañ leen a kii quoi, dañoo tooñ Ousmane Sonko. Mais yow Amadou Ba yaa tooñ Ousmane Sonko, Ousmane Sonko moo tooñ lu boppam. Dañoo wax dëgg, man waxuma ko parce que damay wax sama dëgg. Gis nga nit ki su ma xamee lii, su ma ko waxee tey jii nii, maanaam li ma ciy fekk mooy ñu saaga ma, mbaa ñu saaga sama leader, mbaa tey jii nii ñu laal loo xam ne bëgguma ñu laal ko, du ma ko tudd. Dañ laa tooñ, dañ ñoo tooñ. Ousmane Sonko deful viol bi, dëgg la, ñëpp xam nañ ko. Dossier bi niñ ko jugé noonu, jël nga avocat, tijjiwaat nañ dossier bi, yaa ngi ci yoon. Mais sa waay, nañ bàyyi justice def yoonam. Mais boo génnee def conférence de presse, sànni ay pic, nit ñi fayu. Mais kasaay kan moo yee, kan moo ko indi? Nañ wax di dëgg. Dama ne kan moo indi loolu? Dama nañ wax di dëgg rek. Bu dee ne ñun ay nit dëgg lañ, bu dee ne Yàlla moo ñu tax di def ak Sénégal moo ñu ñor, kan moo ñëw jóge Chine? Ñun ñëpp di xaar. Man bokk man chaque jour ma dugal vidéo ne alhamdulilah sanga sang ñëpp kaañoo ñi ñu fi nekkoon. Mais ndax dañoo nekkoon ci débat wu ay Adji Sarr ki moo ko tëddee tëddoo ko, ay corruption de la jeunesse ak fan la Sénégal tolloon? Ñun ci waxu pétrole lañ nekkoon, ci waxu développement, ci waxu nan la ñuy fexee ba fay bor yi.
Ci sàcc yi fi nekkoon, na lañ fexee ba sàcc xaalisu Sénégal, na la ñuy fexee ba jàpp sàcc yi. Ci yooyu lañ nekkoon, mais nekkuñu fi woon ci delluwaat ñu ginnaaw ci waxu ay kan moo tëddee Sonko. Ñun loolu dañ wax jooju dañuy metti. Kan moo ñu ko fi indilaat? Ñu ne non, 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 yow àndoog projet bi, yow noonu projet bi nga, yow bukki bu sàngoo deru béy nga. Non, mais attends, ñun tamit nañu wax dëgg. Dëgg dëgg la tudd. Ah, dëgg dëgg, bu fekkee ne ñun képp ku wax dëgg mooy cela veut dire que yaay noonu projet bi. Man jàppaleen ma kon noonu projet bi de, parce que man yooyu nekk du ma ci de, ay waxu kasaw kasaw yooyu nekk tu ma ci de. Man li ma bëgg mooy ñu ànd ci dëgg. Sénégal moo ma tax a jug. Yaa ngi di liggéey, bàyyi naa la nga liggéey, tudduma ci. Maa ngi topp di képp koo xam ne tey jii li ngay def pour Sénégal, pour Sénégalais yi jariñoo ko. Képp ku la attaqué, dinaa la attaqué. Mais yow bu la neexee nga indi sa problème boo xam ne ñun dépassé woon nañ ko. Amadou Ba dem toog, nga ne yow ki ngay xas du sa nawle, saaga woon nañ fa 2 semaines, ñu jàpp nu tudd di Badara Gadiaga, yàq ko lu mel ni xeme. Yow tu te permets en tant que vice-président de l'Assemblée nationale, li may wax rek yéen jàpp ma, vice-président de l'Assemblée nationale, nga xëy un bon jour ñu ne vendredi bi ñu gis ci plateau bi, nga ne rukk toog. Yow tu te dis que ne yow yaa wax, yow tey jii nii ñun kon ñun cela veut dire que lu ñu doon wax ñun yéen ça vous fait ni chaud ni froid. Mais maintenant que ñu diaboliser la, diaboliser Ousmane Sonko, xas ñu xas, wax lu leen neex, may ko Badara Gadiaga, léegi ñun ñoo leen di défendre. Même personne ñooy génnaat di mel ni xamuñu lu weesu. Loolu du dëggu. Dëgg mooy gis nga si nit booy ànd ak moom, bu dee da nga ko bëgg, bu juumee da nga naan ko da ngaa juum. Amadou Ba dafa juum. Amadou Ba dem bi mu dem TFM dafa juum. Waaw, amul droit di dem TFM, amu ko, parce que yow mënoo critiquer ne yow ñii opposition la, gëmuñu la. Ay nit xeexal la yow Amadou Ba, ba nga fa demee première fois ñu toroxal ñu, ñu dem fa xeex a xeex a xeex a xeex bay bëgg a dee ci réseaux sociaux yi, lu ne ñu dégg ko. Yow tu te permets nga dem foofu, après léegi ñu ridiculiser la wala yaa gagné gagné woo, je m'en fous. Après patriote génn ñu naan non, na CNRA autosaisir, non, na procureur autosaisir ko. Loolu du dëggu, loolu lu du dëgg. Nit Amadou Ba, il doit s'assumer. Moom moo fa dem, bu jëlee toroxalam wala ñu saaga leaderam, moom moo ko sooke, parce que am na yeneen plateforme internet yoo xam ne dañuy fa la doon waxee. Mun na dem RTS, mun na dem Walfadjri, mais il a choisi d'aller là où xam na li ko fay fekk. Donc na jël responsabilité am te ngeen bàyyi ñu bàyyi victimiser wu bi. Gis nga nit ki, man su ma leer ne fii bu ma fi demee du ma dégg lu ma neex, ma choisir dem fa, damay lu fa xew dama jël sama responsabilité. Ñun lépp lu xew ci TFM nañ jël suñu responsabilité. Francine, thank you. Nañu jël suñu responsabilité parce que ñoo fa dem ñun. Comme que yow Amadou Ba da nga jàpp da ngaa mën a wax ba dem fa en tant que patriote, mais loo fa jëlee jël ko, jëlee sa responsabilité bañ a victimiser wu. Instant bi la laa gis victimiser laa fi gisee, ñun ñëpp di victimiser wu. Non, waroo saaga Ousmane ku sell ki, war nga saaga ko, waaye lii li nga waxee war a waxee nii. Ok, warul waxee nii, mais ñun xam nañ koy Badara Gadiaga, ñoom xam nañ ne Badara Gadiaga nii lay waxee. Kon kan la ñu war a yedd? Vice président de l'Assemblée nationale, moom mi nga xam ne lii c'est pas la première fois mu dal ko. Gis nga nit ki booy ànd ak moom da nga koy wax dëgg. Moom moo choisir dem fa. Mënoon naa dikk leen lu tax mu dem fa. Mënoon na leen ne su may ñëw wala bu dee da ngeen bëgg invité, Badara Gadiaga du fa nekk. Wala bu dee loola Badara Gadiaga day taxaw en tant que opposition, ma ñu xam ne opposition la, man ma ñëw en tant que gouvernement wala représentant du gouvernement. Mais nga ñëw dàgg sante ba heure bu la neex, fekk ci Amadou Badara Gadiaga ci niveau am. Xaw ma yaa yéegal sa bopp, xaw ma mu wàcce boppam, xaw ma lu mu ci doon. Ñu def la liñ lay def, nga xëy suba teel, ku nekk bëgg a takk rajo yi dugg ci wër naa noonu li dafa war a jeex. Bu xeex dina fi am, xeex dara du fi am. Procureur du autosaisir. Bu dee dëgg tax ñuy wax, nañu nangu dëgg. Man du ma nangu dugg ci làmb gi ba pare, ngemb ba pare, taxaw samay soow ñu bëre, ñu taxal ma ci soow mi, ma naan non, arbitre kaay atte wala police kaay ñëwal atte kii, li mu wax du yoon. Yaa ko nangu, yaa dugg ci géew bi. Na wax dëgg, yaa dugg ci géew gi. Buñ la taqalee soow, yow yaa ko def. Yow Amadou Ba, mënoon nga xam nga fi nga waxee bari na. Te en plus naa leen ko wax de, booy yi nekk ñi nekk ci réseaux sociaux yi nga xam ne ñoo nekkoon ci plateforme digitale yi nga xam ne ñoo nekk YouTube, ñi nga xam ne ñoo ñu fal, ku ci mel ni ay Sans Limite, ay Feeling Dakar ak ñeneen ak ñeneen, ñu ngi leen di joxoñ baaraamu tuuma ne leen ba ngeen soxlaa fa ngeen doon waxee. Mais buñ leen woowee pour ngeen ñëw, ngeen ne amoo leen temps, te suñu xëyee gis leen ci plateau, ci télé kii mooy télé normal, ay TFM ak ay Walfadjri ak yooyu. Te pourtant ñoom dañoo participer ci projet bi. Bu ngeen doon bëgg a wax, bu dul Walfadjri, Sen TV musul ànd ak ñun, Walf moo nekk àndoon ak ñun, yeneen télé yëpp pour dem fa problème la. Mais léegi nii, Mami Loba, maa ngi lay jaar. Dégg naa kuñ ci woo ci ñoom, kuñ ci woo ci yéen, ngeen ne non, da ngeen a jàpp, te bu ñu xëyee gis seen ci plateforme. Moo tax tamit gis nga nit ki wor baaxul. Gis nga nit ki booy wor, wor mooy képp ku foo jaar nga yaakaar ne yow da ngaa yeyoo liñ la defal. Loolu moom moo leen xaw a dal ba tey jii nii. Fu ngeen dem tey jii nii, maanaam suñu ennemi yi, ñi nga xam ne ñoo doon suñu ennemi, ñoom ngeen jox bopp. Mooy ci direction yi, mooy ci poste ministre yi, mooy ci poste de lu mu mën a doon, même ci plateau yi sax. Léegi fu ngeen di waxee yéen, da ngeen di dem ci plateau yi nga xam ne ñooñu contre. Du ngeen jug, du ngeen toroxal, du ngeen noppi jug ci ñu ñuy toroxal. Man damay wax mu leer. Gis nga doomu aadama, Francine Keita, thank you. Francine Keita, thank you. Mami Loba, gis naa leen. Gis nga nit bu fekkee ne da ngay ànd ak nit, Ousmane Sonko, bu fekkee ne tey jii nii doxal réew mi moo ko jot, na jël ay problème personnel am. Ñëpp fekkee nañ ko, dund nañ ko pendant 4 ans yu tar, xam nga 3 ans yu tar yoo xam ne maanaam ñun sénégalais yi, 3 ans yu tar yoo xam ne jàppal Ousmane Sonko, jàppal Adji Sarr, jàppal Ousmane Sonko, jàppal Mame Mbaye Niang, ay sénégalais dee ci, dañoo sonn ci loolu. Xam luñ bëgg instant bi nii mooy ñu ngi woon ci départ bu baax. Am nañ président Diomaye Faye, am nañ premier ministre Ousmane Sonko, dem na Chine, indi na fa ay apport, ay rap, ay accord, maanaam ñëw na. Nañ wax ci yooyu. Léegi nag, quant à moom ak Mbaye Niang, c'est des problèmes personnels, ça n'a rien à voir avec ñun ñi nga xam ne ñun ñooy les sénégalais ak ñun ñi nga xam ne dañuy on veut l'avancement du Sénégal. Moom ak Adji Sarr, c'est des problèmes personnels. Dama bëgg mu leer, même bu dee ay nit dee nañ ci. Dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. Léegi nag justice, comme que dañuy séparation des pouvoirs, warut a ñëw ci place publique bi. Léegi nag bu ñu demee bu ñëwee dañoo bëgg procès boo xam ne public la. Bu boobaa ay avocat am, comme moom il est le premier ministre. Bu dee nag sama tey jii gars yi dañuy wax bi gën a garaaw, gis nga ne ki bu fekkee ne tey jii nii réew yu am démocratie yëpp, bu justice woowee premier ministre Ousmane Sonko, Ousmane Sonko dafa war a démissionner. Bu dee ne dañuy wax ne dañuy def séparation de tout, le premier ministre, président de l'Assemblée, le président Pastef ak la personne de la citoyen simple bi. Donc bu dee citoyen simple bi dañ kaa woo mu yor ay poste ndombal tànk réew mi, bu dee ne dañuy doxal yoon dëgg te ñoom ñun dañoo bëgg séparation, bu boobaa mën ngaa démissionner en tant que premier ministre, nga dem wuyu ji, parce que lii lu fa la jëm, fa la jëm. Neexut a wax, mais fa la jëm. Bu fekkee ne tey jii nii yow tey jii dañoo dekkilaat loo xam ne tey jii yow da ngaa war a bind na nga ne ah, mes avocats me représentent. Donc li fi xewoon diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, li fi xewoon diggante Adji Sarr, ay nit dee ci, justice miy def yoonam. J'ai mes pôles d'avocats ñi nga xam ne ñoo may représenté. Donc sama pôle d'avocat yi nii, lépp loo xam ne man maa leen jox accord ñu représenté ma ci lépp, ñoo may defal conférence de presse, ñooy def seen i déclaration, ñoom ñooy dem wuyu jil ma. Bu dee dossier bi dossier tappale la, lépp dina feeñ, parce que looloo tax nga jël ay avocat. Donc yow boo génnee en tant que premier ministre nga taxaw wax, en tant que président de parti nga taxaw wax, yaa ngi yeewaat loo xam ne tey jii nii ñun dépassé woon nañ ko. Donc bu fekkee ne nag ñun ay nitu dëgg lañ te dañuy ànd ak nit ci dëgg, nañu assumer te xam ne dañ delloowaat ci. Xool leen de plateau yi léegi ñëpp ñuy wax Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, Amadou Ba la ñuy wax corruption de la jeunesse, Adji Sarr moo tuddee Ousmane Sonko. Loolu plateau yi gëjoon nañ ci, gëjoon ngeen ko cee dégg, sama gars yi. Xoolal, ñun dañu wax ne dëgg, plateau yi ngeen gis yëpp gëjoon ngeen ko cee dégg. Mais buñ demee ba dee di ko déggaat, c'est parce que nañu assumer suñuy responsabilité ne ñun ñoo ko yeewaat. Comme que ñun nag ñoo ko yee, nañu ñoo fondé bi, nañ ko naan.
Léegi nañ dem ci plateau yi, fas yéene défendre Ousmane Sonko ci tëddeewul Adji Sarr, ci laal na ko, ci seq naa ak moom wala seq ko. Après nekkaat ci moom Mame Mbaye Niang, ndax li ko Mame Mbaye Niang jiiñ dëgg la lu dëgg. Kon nañ delluwaat Sénégal 3 ans ci en arrière. Instant bi ni, ah, man loolu laa gis ni dëgg dafa neexul, loolu laa gis. Ah, man de côté boobu am naa ci lu ma ci metti trop trop, et je ne comprends pas lu toll nii nga dem Chine ak accord yi Sénégal signé ak pas yi ñu teg. Buñ ñibbisi woon tey jii nii, man ci la laa gisoon ñuy wax nan la ñuy créer ay panel, même bu fekkee ne am na benn forum buy waaj a ñëw octobre bii. Maanaam ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseau yi, maanaam man def naa benn vidéo expliquer rapport yi, kii accord yi ñu signé entre Chine Sénégal, accord yi mu signé entre Chine, mu nekk 10 accords yoo xam ne yi mu jot a gisagum. Moom président Ousmane Sonko ak li mu wax ne Mercedes dafay ñëw, mu nekk un surplus. Yooyu noonu lañ waroon wax ci plateau yi, yooyu lañ waroon wax ci information yi, ci plateau yi, ci plateforme yi. Accords yi ñu bëri gisuma ñu bëri ñoo xam ne faram-fàcce nañ ko. Dëgg la nañ wax nañ accords yi nii rek, mais apport li mu mën a kenn laa gis mu def ko muy Clédor Sène. Kooku ku jar a bàyyi xel la. Clédor Sène ma dama koy suivre parce que moom il est désintéressé de nekkul ci parparloo, nekkul ci moom xam-xam lay waxee quoi. Da lay jox ay résultats yu leer, da lay jox ay chiffres yu leer, di wax ak bakkanam, di wax ak teewaayu bakkanam. Sénégal ñor ko, moom day ñëw dugg ci biir détails yi, di la wax dëkk bi lii la am, lee la am, Sénégal lii ñu la ñooy ñu gis nga tey jii nii ba ñu jàppee Ousmane Sonko, ñu nekkoon ci jamono yi défendre Ousmane Sonko, commando Baye, waaw, ak commando Baye tamit, macha Allah tamit. Maanaam comment, maanaam jamono Ousmane Sonko, jamono bi ñuy défendre Ousmane Sonko, ñu nekkoon ci Adji Sarr moo ko tëddee, tëddeewu ko Mame Mbaye Niang boobu da ngay gis plateau yi, gars yi dañoo leen mën maîtriser li ñuy wax droit. Sénégalais yëpp a maîtriser woon droit parce que boobu fa lañ tolloon, niveau boobu lañ tolloon. Mais moment bi ñu ngi ci niveau wu gaz bi, ñaata lañ ci war a am, nan la ñuy fexe ba Sénégal fay borom bi, nan la ñuy fexe ba accords yi bu ñu ñëwee ñu commencé ko réaliser, Sénégal fan la ci war a mën a jaaree ba fay borom bi, wala Sénégal nan la fi mën a jaaree ba suqaliku. Débat bi fa la tolloon. Waaye léegi bu ñu bëggee delloo ci ay détails, ay détails, yéen bu dee yéen ko nangu, man nangu ma ko de, man du ma ko nangu. Waaw, gars yi, tapoté leen live bi ngeen partage. Gars yi ñuy signaler sama live bi, tapoté leen ngeen partage ko. Ak tamit fi ma nekk réseau bi baaxul. Bu dee ne da ngeen koy nangu, mooy ngeen ne ok, amul problème, lu fi ñëw rek ngeen défendre ko. Maanaam nit ki lu ñu def ñun nañ ko défendre à la longue. Ñun maanaam on marche 100 pas en avant et reculer 400 pas en arrière. Mooy 10 pas en avant, 20 pas en 10 pas en avant, 30 pas en arrière. Parce que dafa am si ñoo xam ne dañoo nekk ay patriotes, nekk ay pacifiens. On se dit que lu ñëw nañ ko défendre, lu ñëw nañ ñëw rek, nañ ànd ak gars yi. Non, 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 non. Des fois day baax ñi nga xam ne ñoo la jiital. Yow bu dee ne yow tu es démarqué te yow xaaroo dara ci ñoom, te da ngay wax rek te Yàlla tax, mooy maanaam analyser ak sa xel mu sell, analyser ak sa ban ak sa teeyaayu bakkan. Doo xool lu neex nit ma Samba ak ma Demba. Ñooy booy ànd ak ay gor te yow nga xeex pour tax ak samay moroom xeex ñoom ñëpp, ñëpp xeex pour ñoom yegsi. Bu waxante dëgg jotee, da nga leen di wax dëgg pour ñu xam ne ah, du fi ñu teg seen tànk baaxut, niñ doxalee nii non du fii. Nit noo nga koy jàppale, mais doo ko jàppale ci lu ko neex rek neex na la, déedéet. Nit doo ko jàppale ci lu ko neex rek neex na la, déedéet. Yàlla sax dafa ne nit ki bu dee daa tooñ nga ànd ak moom, maanaam mën nga ko jàppale, mais waxu dëgg. Ne wax dëgg. Gars yi, tapoté leen ngeen partagé parce que gars yi ñu ngi signalé live. Donc li may wax mooy gars yi fi ñu teg seen tànk baaxut. Procès Mame Mbaye Niang bii ak Adji Sarr bii, fii laa leen ko waxee de, dama leen ko waxee, fii laa leen ko waxee. Man samay wax jalu muus la, fii laa leen ko waxee ngeen dégg ko. Billahi wallahi wa tallahi, bis bu procès Adji Sarr bi, Mbaye Niang bi commencé waatee, gars yi dinañ perdre beneen un an ci seen mandat te duñ fi def dara. Parce que ñu ngi woon ci lancé bu baax, ñu ngi doon dox nice. Fàtte nañ fi waxu Adji Sarr, fàcce woon nañ fi waxu Mame Mbaye Niang. Justice mënoon na ko lijjanti, ñuy dox seen yoon, ku nekk di wuy ji, Sonko di wuy ji, Mame Mbaye Niang même bu wuy jiwul ñu xam dëgg fu mu féetee, Adji Sarr même bu wuy jiwul ñu xam dëgg fu mu féetee, te coow du jib. Ñu focaliser, concentrer Sénégalais yi ci seen xel ci na la ñuy fexee ba suqali réew mi.
Mais ñu bëgg ñoo delloowaat ci plateau yi, plateforme yi nga xam ne Sénégal daa bëri télé. YouTube bi y a plus de 1000 télé, télé régulier yi rek yi nga xam ne ay RTS ak ay ñu mel noonu, plus de mën nañ 20. Wax léegi ñu bëgg ñoo delloo YouTube yi, TikTok yi, page yi, dagg yi, ku nekk dañu bëgg a rayaat ci loo xam ne dépassé nañ ko. Ngeen ne léegi yéen d'accord ngeen ci, xeex leen ko. Man awma jot boobu de, man awma jot boobu. Wax sama dëgg, damay taxaw seetaan. Waaw, damay taxaw seetaan. Bu ma gisee nag loo xam ne tey jii day jar naa wax, ma wax ci comme luy jëmale Sénégalais yi kanam. Man moom luy Sénégal jëmale Sénégal kanam maa ngi ci. Mais ay problème yi nga xam ne pour di alimenter di réseau yi nii ci yoo xam ne amul. Tey jii nii Amadou Ba dem plateau TFM xasante fa ak Badara Gadiaga, patriote yi génn attaqué Badara Gadiaga. Lan la yokkal Sénégal? Lan la yokkal Sénégalais yi? Lan la wàññi ci bor bi? Lan la yokkal Sénégal? Lan la yokkal Diomaye Faye? Lan la yokkal membre du gouvernement, premier ministre Ousmane Sonko? Lan la yokk ci moom? Ah, président de l'Assemblée nationale, lan la ko yokk moom mi? Vice président bi fa demoon moom noonu, lan la ko yokk moom? Ah, damay laaj rek. Nit parfois da ngay taxaw ba ci ak nga jàngatee noonu, nga ne débat bi ñu fa tenir noonu ci plateforme bi. Francine Keita, thank you. Sénégalais yi xëy ñëpp jaa taal seen connexion, ku nekk ne mooy défendre xas Badara Gadiaga, défendre Amadou Ba. Lan la yokk ci projet bi? Lan? Amadou Ba ak Badara Gadiaga duñ fi wax luñ fi waxul woon 3 ans ci ginnaaw ci mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko ak ci mbirum nu mu tuddati, mbirum Amadou Ba, astafurlah, Ousmane Sonko ak kii Mame Mbaye Niang. Donc gis nga nit ki, y a des débats, y a des faux débats, y a débat yoo xam ne dañu tardel. Tardel mooy dépassé nañ ko 3 ans ci ginnaaw, ñu bëgg ñu indiwaat suñu kanam. Kan moo ko indiwaat suñu kanam? Kenn bu waxuma bu kenn def justice def yoonam de, mais justice mën a def yoonam en douce, mais da y a des priorités. Ñu ñoo ko wax, ñu ñoo ne ñun nguur gi dañ ko jël ci loxo yi Macky Sall, ci loxo ci jëlin boo xam ne maanaam dañoo salfaañe sàcc yi bari fi, ñu nekk ci lijjanti sàcc yi, nekk fii di xool suñu xaalis suñ ko def, nekk fii di lijjanti, ñu bëgg ñoo indilaat problème Adji Sarr, Ousmane Sonko. Man sama nopp yi da cee boy, dama cee sonn, dama cee dégg naqar bu ne, xeex ci, xuloo ci samay mbokk, xuloo ci ak samay xarit, ay sëriñ bàyyi ma ci, ay am ni jàmm bàyyi ma ci, ma def ci, ma waye di ci wax ci ay wax yu waye di wu bëggatuma cee dellu. Ay nit dee ci. Nañ atte bi ci suuf, ci sutura. Ñi war a dem wuy ji, wuy ji, justice tranché. Sonko ñëpp xam nañ ne deful, yoon jox ko yoonam, ñu continuer fekk ñu continuer suñu yoon. Mooy lan? Réew mi nañ ko doxal. Amadou Ba tey jii nii boo demee ci YouTube bi, patriote bu ci nekk ñëw nga waye di yaakaar nga ne yow daal, yow li nga boo waxee nit ñi reetaan la, wala boo waxee kaañoo Badara Gadiaga, yaa ngi yokk projet bi. Déedéet, yaa ngi ridiculiser sa bopp. Parce que xoolal lii nii nga def, li nga def tey, yow patriote boobu, yow may xool, yow defoon nga ko 3 ans ci ginnaaw. Léegi yow xoolaatal sa bopp, ndax yow avancé nga, ndax yow delloowuñ la ginnaaw yow par rapport ak yow la nga dépassé woon, nga ñëwaat di ko defaat. Peut-être Badara Gadiaga moo ci bees nii de, mais amoon na fi ay Badara Gadiaga de. Fi Badara Gadiaga toog, kan moo fa toogoon? Birima. Donc même chose, ah. Donc yow mi yaakaar ne yow yaa ngi défendre projet bi, yaa ngi défendre Ousmane Sonko, yaa ngi défendre Amadou Ba, à la fin yow yaay ridicule quoi. Parce que amul avancement quoi, amul avancement, on est toujours au même tour, on tourne autour du même pot. Après on se dit que ne bu ko kenn wax, non, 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 ça y est, défendre projet bi. Man bu dee damay défendre projet bi ci ay caaxaan, man awma kenn, awma temps boobu de, te kenn du perdre sama temps ci détail yu ñàkk fayda yi. Yaa ngi dégg? Man nañuy wax ci demal Sénégal, ma rey sama bopp taxaw wax. Bu ñu defee ay usine, ma ne gars yi ñu def usine. Bu ñu defee accords yi, barki démb laa def vidéo taal fii, wax lu leer, expliquer affaire yi, accords yi, ñëpp bëgg. Ma ne macha Allah. Buñ ma waxee yëfu ñàkk fayda, damaa lii yëfu ñàkk fayda la, dañ ko waxante dëgg. Parce que day jii nii Sonko mere maag, Diomaye mere maag, patriote yi mere maag, Pastef bi mere maag, taxu ma xëy di lekk sama cere, di lekk sama ceeb, di dund nice. Yaa ngi dégg? Donc nit boo ñuy ànd nañuy wante dëgg. Nañ jël waxu Adji Sarr ak Ousmane Sonko ak Diomaye bi suul ko, ak kii waxu Mame Mbaye Niang bi suul ko. Justice na def yoonam. Sonko jël nay avocat, ñu ngi topp affaire bi ci yoon.
Nañu bàyyi yoon def yëfam, nañu bàyyi yoon def yoonam. Mais bu dee ne Sonko moo ñëw génn njëkk attaqué opposition bi, nañu waxante dëgg, attaqué Mame Mbaye Niang, attaqué waat, wax ne ñëpp dañ ko tijjiwaat, sànni ay pic. Mais fii nag naa la wax dara de, yonent bi sax ba mu boppam waxee ay nu sax ay ennemis dañoo génn attaqué ko. Sonko bu génnee taxaw wax ci loo xam ne dépassé woon na ay nit, dina am ñoo xam ne dañ leen di fay ci suuf, ñu ñëw wax lu leen neex. Nañu wax dëgg, dañuy ñëw wax lu leen neex, soit ay mercenaires la ñu wala ñàkk mercenaire. Loolu nag yow yaa ko dul alimenté. Nit ki soo bañee ñu, boo bañee ñu xas la, bul xaste. Nañu wax dëgg, Sonko njëkk a taxaw xase, moo njëkk a taxaw wax wax joo xam ne day jii nii. Man xamoon naa ne tôt ou tard, 2 jours laa la xamoon naa ne gars yi dañ génn. Waaw, Badara Gadiaga dina génn ak ñeneen ak ñeneen dinañ génn taxaw ci plateau yi. Waaye léegi ñun nañ assumer suñuy responsabilité. Kan moo ko alimenté? Nañ wax dëgg, li fi Yàlla dox moom saa yi yëpp ngi tibbi seen bët di xool. Léegi nag Badara Gadiaga amul BFM, yow nga nangoo toog di wax ak moom ko amul BFM, yéen a yem rek. Man de su ma nee amul, bët ki démb rek laa fi am coow bu bët ki démb, sama coow bi ngeen fi gis, ma taxaw saaga ci kanamu ñëpp, ku nekk woo ma ci àdduna bi, foo xalaat ci àdduna bi, responsable boo gis ñi ñëw sama place di daagu, ay nit, ay maire, ku nekk di ma woo, kii du sa nawle, waroo wax ak moom, kii du sa nawle, waroo wax ak moom, lii ak lii. Na laa mujjee def? Damaa xam ne wax nañ ma dëgg, parce que bu lu la ñëpp wax, même bu fekkee neexu la, neexuma, parce que man damaa bëgg defante. Man maay koo xam ne du ma tooñ, mais boo ma tooñee li ci bëgg génn mu tëla. Waaw, damay def li may def ba pare, doog a ñëw nag ñu toog ne ci jàmm. Mais man mi nga xam du ma dara sax, ba ma taxawee fii ba saaga fi saaga boobu ñëpp dégg ko, mais gars yi man lañ ñëw yedd ma, di ma sonal, ku nekk di ma woo, waroo lii nga def, dama laa dañ la ciy xeeb, ku nekk wax la ko. Mais asamaak ku yor premier ministre ak koo xam ne yaay vice président Assemblée nationale, am loo xam ne du suñ cër, du sa cër, du suñ cër. Dañuy ànd dëgg, dañuy ànd ci dëgg rek. Waaw, ku ci nekk ci yéen na nga yor sa responsabilité. Da ngeen di jiite, ñu jiital leen, da ngeen ñoo laaj, ñu jox leen, ngeen ñu wóolu leen nag ba tey sànniwuñ leen xeer, waxuñu leen lu leen metti, mooy défendre leen ci liñ mën a défendre. Mais ay caaxaan moom du ma ci défendre kenn. Nañu waxante dëgg, man moom mën naa défendre ñëpp, mais nit ki moom boo tooñee da nga naan ah, ñun ñoo tàmbali coow li. Waaye léegi ñu tàmbali coow li, ñu delloo ñu coow li, ñu ne léegi nañu woo procureur, nañu woo CNRA. Loolu dëggul. Dégg naa ñuy wax TFM. TFM bu njëkk ba ñoo tooñ, mais bii dañ leen a tooñee, dañ leen a tooñee. Dañoo wax ne dëgg, parce que ñoom ñëpp xam nañ seen posture. TFM moom ñëpp xam nañ ne bëgguñu Ousmane Sonko, bëgguñu Jomaay, bëgguñu Jomaay sax la ñuy xaw a raay nii, mais bëgguñu kenn koo xam ne Pastef nga wala ku laal Ousmane Sonko. Waaye yow mi fa dem en tant que représentant de Pastef, ah, sa président, sa premier ministre wax li muy wax, ñëpp teg ci seen bët. Sa président parti sax laa wax, parce que nañu wax dëgg, léegi président parti moo dem foofu, moom moo wax li muy wax, tijjiwaat dossier bi, wax ci li muy wax, parce que dossier bi mënoon naa tijji te moom du wax, parce que boo waxee rek yaa ngi provoqué. Li ma doon wax nit ñi barki démb, ñu may weddi sama place, mu nee naa leen man samay wax waxu muus, jalu muus la. Fii lañ ñëw, ma ne leen Ousmane Sonko waru woon génn def déclaration, parce que moom mooy premier ministre de tous les Sénégalais. Diomaye conduite am même chose la, moom dafa jàppe ne mooy le premier président de tous les Sénégalais. Moo tax patriotes yu bëri xaw koo mere, parce que dañuy y a trop de laxisme ci dëkk bi. Mais gis nga nit ki boo ragalee ëllëg Yàlla attale ci loolu, foofu ngay taxawee, parce que yaa jël responsabilité boobu nekk premier ministre, tu es le premier ministre de tous les Sénégalais. Instant bi nii Diomaye dafa ne bàyyi na, nekkatul pastéfien, parce que il est le président de tous les Sénégalais. Donc kon moom nekkatul parti Pastef. Donc Ousmane Sonko moom it moom mooy président Pastef, mooy premier ministre ba pare, amoon ay antécédents par rapport ak nit. Léegi nag, léegi loolu nan la ko war a lijjantee? Soit day démissionner, continuer procès boobu ba mu leer, mu ñëwaat faluwaat. Nañu wax dëgg, ah, dëgg rek.